Mame Boye Diao, Adama Fall nee na ko nga dellu sa kër baay ndax mënatoo am li nga xam ne moom mooy parrainage, ndax parrainage yaa ngi nii ci clé USB bi ma téye ko, te dafa mel ni nag moo yoroon ay parrainage am. Kon boog Mame Boye Diao tàkk na ba jeex. Ba loolu amee nag nee na ko waxoo dëgg, ndax wax naag dëgg ak waxul dëgg, faaw Mame Boye Diao génn wane lu leer luy wane luy weddi lii Adama Fall wax, ñu dellu si waat.
De déclarer ici, devant la presse, que si demain vous entendez que Mame Boye détient des parrainages, c'est de la rêverie, parce que sa clé est là. C'est là où se trouvent ses parrainages. Il n'en a pas. Donc il ne peut pas passer sur le parrainage. Il ne peut pas. Il doit revenir à la maison du père.
Kon boog mi ngi noonu, mënta jàll, bay boo nga dellu sa kër baay, loolu la ko wax. Ma jàpp ne du ma xam moom traître la, mais est-ce que Assane, lii noo ko mën a tuddee, maanaam ànd ak nit mu wóolu la, jox la dara nga di ko liggéeyal, wala nga ànd ak moom fu muy am ci invitation yi sax yow la ñuy gis nga ubbi porte yi def nangam, nga xëy xëy jël parrainage yi mu yaakaaroon ni mi ngi nii, na nga xam ne doo jàll, bay boo nga dellu sa kër baay.
Waaw, am na solo. Xam nga mbirum parrainage moom, 14 régions yëpp da nga faa war a am ay parrainage, te ña lay parrainé da ngaa am ñoo fa teg ñu xam ñuy wër di parrainé, ñu ni région bii lii lañ fi soxla, région bii lañ fa, ba région yi mat. Léegi nag bu fekkee Yàlla dogal na ñu ni la da ngaa génne APR, nit ñi xamaguñu la.
Waaw.
Boo taxoon Grand Yoff ni man la Mame Boye Diao, kenn xamu la.
Non, maam moom xam nañ ko.
Waaw, yow xam nga ko laa wax.
Non, dama ne nit ñi xam nañ ko.
Ndeet nit ñan?
Mame Boye Diao bokk na ci ñi xam nag, Assane.
Déet, Mame Boye Diao
fan yii ne la yow bi nga ko xamee yàggul.
Fan yii nga ko xam.
Non, Mame Boye Diao yàgg na yow it nag.
Ma fan yii
Mame Boye Diao depuis mook Sonko ca fële ca.
Man nga maa wool kenn nga si dëkk ba nga ne ko kan mooy Mame Boye Diao.
Dëkk ban?
Mame Boye Diao, waat naa si Yàlla xamu fu mu dëkk.
Xamoo?
Xamoo ban gox la dëkk.
Man mi Sonko xaw ma fu mu dëkk. Xaw ma fu mu dëkk.
Non, Sonko xam nga ni Ziguinchor la dëkk ak kër cité kër góor.
Non, waaw, bu dee loolu ay identification. Mais tey Mame Boye Diao man nga ni bërëb sangam la Non, Assane, loolu.
Fan la dëkk? Waaw, fan la dëkk? Nee ma Fan la dëkk?
Non, déedéet, yow. Non, mais Loolu du sujet bi.
Du la ko wax de. Waaw, moom Kolda la dëkk.
Non, Non, loolu du sujet, xam nga luy sujet?
Sujet bi la.
Ah oui.
Waaw.
Fu mu dëkk mooy sujet.
Waaw, fi mu dëkk bi si sujet bi la bokk. Xam nga lu tax ma ndi la fi mu dëkk?
Assane day caaxaan.
Non, dama koy xamal.
Fu mu dëkk ci, non, yow yaa ngi def hors sujet fi mu toll nii, xam nga lu ma la laaj.
Non, damay ñëwaat ci loolu.
Adama Fall mi yor ay kiyam, ay parrainage, mu ànd ba wal fi mu mujjee gis Mame Boye. Adama Fall ubbi porte yi.
Waaw, moo tax na damaa dem tàmbalee sa raison ya. Xama ko lan mooy parrainage.
Waaw, ba yaay jàngale parrainage.
Waaw, 14 raisons yi fu ne dafaa war a am. Buñ noppee ñu dajale ko, saytu ko ba xam ne lu baax la, nga doog ko def ci clé bii, doog koo denc bu ba bis baa nga yóbbu ko. Léegi nag comme que amul benn parrainage, am na clé, xottu clé, amul dara nekku sa.
Dara néew ci.
Waaw.
Kon yaa ngi dëggal Mame Boye Diao ne kii waxul dëgg.
Damay wax rek mu ni waa ji am dawal ak moom. Boo dawee ak moom coow li am ñu arrangé, nga delloo ma sama clé bi ma demee ñëpp xam ne matal naa.
Yaa ngi wax, yaa ngi jox xibaar yu la wóorul de.
Man waxuma la waxe kii de, li ma la wax dafa leer laa la wax.
Am clé bi dawal ak moom.
Kii daw nii doo dégg ñu pelante ko, doo dégg ñu tëj ko ci, te dana ko delloo clé bi, te dana dem déposé ji. Xam nga tey ji bu ne woon bëri déposé, dañ naan président Macky Sall dañ koo kii mu dem, ndax kenn xamu ko, kenn parrainé wu ko.
Léegi kon ñu sacrifié kon.
Non, lii di sacrifié.
Déedéet.
Ñoom ñoo mu neen la rek, ay waay lañ jiitu ji jëla kale bi nga dem, bu ko defee ñu coow ñu ni parrainage ya mataloon na, waaye kii daw na ak moom. Matal na waaye kii daw na ak moom. Bu ko defee bu ñëpp xamee ne matal na, mais kii daa daw ak moom, ñu waxtaan ak kee delloo ko kele bi, ñëpp xam ne ni kon matal na, kenn duutu dingat matal gi.
Yow ci wax Yow ci mbirum dil nga wax, kon dañuy dil.
mu dem jébbal. Waxuma, tudd ma fi diil de, ni mbir mi demee laa laa wax, te demal nga xool, dana ko delloo kele bi, dana déposé ji, da nga dégg Mame Boye Diao matal na. Te bu jekkoon jekk ni matal naa, Sénégal yi dañuy bañ. Mais il faut ñu dugal nit ñi kii matal na ba mu daw ak kele ba. Il faut ñu def ko suñu bopp yi. Yow fi mu ne d'accord nga ni matal na, kee daw naa kele ba, te kele bi demee nga dugal, nañ ko indi nga dugal gis, nañ indi kele bi nga dugal ko.
Kon daal di matalu.
Dana jàll de. Danañ ko dana dem déposé ñu ne matal na, damaa xamul nag, mais daal moom.
Révélation la wala xam-xam la?
Sooy man li ma lay wax dama koy téye sama loxo bii. Xam-xam.
Mën nga koo téye waaye
Man waxuma référence de, xam-xam laay wax.
Mën nga koo téye waaye mën ngaa xëy waccaat ko de.
Waaw, yomb na ma de, bu may lakk ma koy wacc. Waaw, lu ma téye mën naa
Dégg nga ko.
Jeex na.
Mën naa téye lakk ko. Alaaji, noo gisee Adama Fall, sa xarit, sa copain mi nga ni woon xamul Ablaye, kii xamu ko, Macky Sall xamu ko, day wër di wëndeelu dem ci invitation yi. Ñu jékki-jékki gis ko rek Mame Boye Diao génn APR mu dem ànd ak moom. Ba lii xew tey, jël na kele bi, def na kii daan ne ko dara ne yoratoo dara, bay boo nga dellu sa kër baay.
Waa, xam nga Adama, kanam gi ci boppam du kanamu woyu, maanaam dafa lewet.
Adama.
Waaw, Adama Fall lii mu rôle bii muy jouer mënu ko, maanaam rôle bandi bandilu bi wane ni man ngand laa retourné kër baay, kanamam gi du mooy def lii, maanaam lii waxtaan la woo xam ne déggoo nga ko nit ki.
Ah way.
Da ngay rejoindre Assane.
Waaw, mais Non, Adama Fall day tappale rek. Man Adama Fall moo doon tappale ba jël ay photom di ko booleeg Macky Sall. Yow Adama Fall, c'est que le fait que nit ñi jël ko au sérieux, man loolu moom ma def kii quoi. Le fait que nit ñi xool ak kanamu saa ji, waa ji kii kanamam gii.
Non, lii kanamu bandi la de.
Kii di kanamu ragal nga daan.
Non, man nag saa li ngay ànd ak sa waay, yow Adama sa waay la de.
Sa waay la, mais ragal la quand même, xam naa ko nag quand même. Xam
Yow ragal dina jël kele, dina jël parrainage jàmbur.
Xam naa ko, xool ko.
Yow Adama, lii bu doon ci réew mu normal dañ ko yóbbu, dañ ko war a yóbbu ci
Waaw, moo tax ma ne la casting bi baaxul. Maanaam tey bu ñu doon jël nit ku war a def lii, donc da ngay xool ginnaawam.
Waaw.
Paaseem, ñu xam ni nit la koo xamante ni bii ku loolu. Mais Adama Fall mi, comportement bi Adama Fall moom moom la fi jigéen ñi kii woon ba mu daw di ñaxtu.
Mais Alaaji, lii Jigéen ñan?
Ki jigéenu kii ya.
Jigéen ñi?
APR yi.
Luñ ko defal?
Moom la bañ ko fi kiyee mu daw, moo taxoon mu génn parti bi Moom lañ toroxaloon ba ko fi jigéen ñi toroxalee ci parti bi, ñëw ñu ne ko doo fi dugg, xaw ma ba mu gedd ba wax ne dañ koo toroxal.
Bañ ko fi kiyee mooy la? Waaw, mais attends, attends, Sana wuy.
Donc Adama Fall day Non, Day ci xam nga Adama Fall mënut a jouer sax rôle bi, baaxul quoi.
Kon yéen da ngeen bëgg wax ne lii kon lii deal la entre ñoom ñaar.
Vraiment bu ñuy jël kii, nañ jël koo xam ni mën na jouer rôle bi quoi. Waaw, xam nga pareen saay Assane da lay wax wax joo xam ne bii am na solo trop. Fi nga toll ci niveau d'information ak ni ngay liggéeyee ci information, ñàkk xam Mame Boye Diao, loolu yow mën nga jàpp ni kii la, mais Mame Boye Diao boo demee ci Sénégalais yi xamuñu ko. Te la Assane wax dëgg la de, parce que am na.
Mais Sénégalais xamuñu Mame Boye Diao.
Non, xam nga c'est que ci biir Sénégalais yi, xam nga léegi sax boo seetee groupe WhatsApp yi liggéey nañ ci liggéey bari, ñooy xamal nit ñi ñu bari sax. Mais am na groupe WhatsApp politique yeeg yenn yeeg yooyu, mais am na groupe WhatsApp yoo xam ne boo fa duggee bi ay waxu yii sax nekkuñu ci mbirum politique. Comprendre nga? Donc nag ñooñu xamuñu Mame Boye Diao. Vraiment xamuñu ko. Mën na siiw nii te ñi ko xam, bon, xam nañ ko di, mais en tout cas daal di la wax ne la waa ji moom wax dëgg fa Yàlla mënut a jouer rôle bi. Waaw, xam naa texte lañ ko jox bu muy kii naan ñëwal kër baay ak affaire yooyu di ñàngal ñàngal gu ñàngul mel ni acteur indo doxut.
Acteur indo.
Adama xam naa ko nag, moom xam na ni xam naa ko, Adama Fall.
Yow kay xamoo ko.
Non, daa xamu koo xam.
Yow kanam ko Adama gii boo ko mënee xool naan Adama kanam gii du kanamu bandi.
Na Moodu zoom kanam gi tegal la ko léegi nga xool, nga xool.
Ndax
Ndax am na tere caay-caay am ko. Xoolal kanam gi, xoolal lii.
Kanam gi lu ci ne?
Xoolal lii, xoolal kanam gi, xoolal diggante bakkan beeg. Doy na waay, merci Modou, jërëjëf.
Non, saa nag yow li nga ren yomb na de.
Barke Yàlla da nga may tooñ quoi, barke Yàlla.
Ah, ba tooj.
Oh, ah, dañuy dimbali waay buy bandi bandi ba c'est que bandi bandi lu bi ba ma ci.
Kon yow lii garaawul daal, garaawul kon.
Non, ñii dañuy caaxaan rek. Nañu
Non, man moom bi ma gisee vidéo bi dama ne Adama mi kilifa yi muy liggéey sax dinañ ko ragal.
Non, liggéeyal kay fi doon ci liggéey la nekk nii tey caaxaan. Lii mooy liggéeyam, caaxaan. Jël Macky Sall photo woog moom wut kii dem ku ko collègue Macky Sall mu ne maa ngi nii maag président, xotti ko naan ba noppi toroxal boppam ci mbedd mi naan moo sama photo yaa ngi nii maag Macky Sall dara amu ci woon, maa ko doon tappale. Xam nga loolu nan la nit mën a defee loolu quoi? Maa doon tappale di jël Macky Sall di ko teg di, waaye lii sax amut. Loolu dara nga ko mën a def, jël sa saal bi yëpp def Macky Sall, xool kanam gi, kanam gi, kanam gu lewet gi bi.
Modou doy na.
Adama amul problème. Non, Adama ji boobu, Adama il faut léegi yow jërul ngay ñëw solution. Man maa lay yónnee caméraman nga fayu ba mu neex la, duggal ci moom ba mu neex la. Man maa lay yónnee caméraman, yónnee la nga tontu. Non, Man dinaa ko woo, man bu may pare di ko woo.
Sama waay la. Sama waay la, mais nag
Su ma paree dinaa ko woo. Il faut ma yónnee ko caméra mu leeral ne moom nekkul ci caaxaan, ci liggéeyam la nekk. Alaaji.
Waay la, mais nag wax dëgg fa Yàlla.
Ayca.
Dañ ko.